Adja Ami Ndaw, magu Pastef Kër Mbay Fall. Di gërëm patriote yi ma fekk fi yëpp. Suñu xol neex na neexut ne ñun bu Sonko waxee ba pare, ñun ñëpp ñoo am déception, déception bu rëy lañ am. Diomaye waxam tamit déception lañ si am, ndaxte discours Diomaye war na wax ne rek Sonko sama xarit la, yem foofu. Déedéet, na wax ne Sonko sama doomu ndey la, Sonko moo tax ma am li ma am, Sonko moo tax patriote yëpp voteel ma, moo tax gannaaw Yàlla ma nekk président de la République. Loolu la waroon a wax, te mu wax justice def liggéeyam. Diomaye nag pexe noonu daaw bu ñu àndee tey ak yow, seen pexe moo yeggut, ndaxte nit su la bañee du la bëgg mukk, dafa laa nax. Nit su la bëggee du la bañ mukk, dafa laa mere. Loolu mooy diggante Diomaye ak Sonko. Diomaye na fàttaliku keroog bu muy voté maire bi si dëkkam, jigéen moo ko fa gañe. Loolu da ko war a bàyyi xel, jigéen moo ko gañe bu mu voté maire am. Sonko na si 10 fan rek joxoñ na ko mu nekk président de la République Sénégal. Kon na bàyyi xel loolu, na gore te xam ne ñun ñëpp ñu ngi si gannaaw Sonko. Sonko bu ne ñuul na ñu ne kukk, bu ne weex na ñu ne tàll. Ñun ay magam jëmm lañ, soo ba léegi ñu ngi fi. Sonko moo ñu ñor, suñu njaboot Sonko moo leen ñor, Sénégalais yi Sonko moo leen ñor. Ñu muy àndal nii tey nekk si palais ba, na xool nu muy def mu segg leen. Ay noonam ñoo ko wër, ay noonam, ay noonam ñoo ko wër, ndax ñoom Sonko dafa leen di déranger, te Sonko nag Yàlla moo ko bëgg, Yàlla moo ko setal.
Mu mel ni dafa am ñoo xam dañoo jóg pour séparer Sonko ak Diomaye. Yow noo ko gisee?
Nan laa ko gisee? Ñu ko ñuy jóg pour séparer Sonko ak Diomaye ak a bëri. Xam nga lu tax lan la? Sonko moo tax moo ñu xamal lépp ñun, moo tax li xaalis bi ñu yore woon di ko passé, xaalis bi ñu yore woon di def lu leen neex, def sa noonu, loolu moo tax ñu bëgg a séparer Sonko ak Diomaye. Kon Diomaye warta nangu loolu, ay mbokk war ñoo nangu loolu. Diomaye yaayam mi fi, papa mi fi, nañu wax ak moom na deltu gannaaw nga bu deltuwul gannaaw, premier mandat bi si lay mun naa am si du ko yeggale, parce que ñun duñ ko may jàmm de, ñun patriote duñ ko may jàmm.
Kon bi nga déggee Diomaye mu ne sama xarit la, sama diggante ak moom jàmm rek ci nekk, kon loolu xanaa neex na la.
Ah déedéet, xam lu tax neexuma man discours Diomaye dara neexuma, c'est parce que xarit boo seetloo Abdou Diouf ak Habib Thiam ay xarit lañ woon, dañoo tàqali ko, tuddee na ko doom. Macky Sall, Moustapha Cissé, yal na ko Yàlla yërëm, gannaaw Yàlla moo tax Macky Sall falu. Ma Moustapha Cissé bi doom buñ ko reyee Amérique, Macky Sall jaale si wu ko. Mooy li ma lay wax rek, moo tax na Diomaye wartoon wax ne kii sama xarit, wax na wax ne Sonko sama mag la, sama doomu ndey la, sama lépp la, sama genn wàll la. Bàyyi leen naan Diomaye dafa yaru, Sonko dafa tàng. Li ne si man Sonko moo ko fi def. Diomaye loolu moo waroon doon discours am tey. Su defoon loolu rek su xol yëpp sedd, mais discours Diomaye moom yëngal na xol yëpp nag.
Ma lay laajaat rek question mooy Badara Gadiaga, ñu bari dañ ne dañ koo jaay doole, ndax loolu noonu yow gisa noonu nga gisee yow?
Badara Gadiaga kenn jaaru ko, kenn jaayu ko doole. Badara Gadiaga man moo tax sax man TFM seetaanatuma ko, ndax Badara Gadiaga tey bu jàkkaarloo ak Amadou Ba, Amadou wax ak moom, na delloo Amadou Ba lu mu ko war a wax. Lu tax mu jaar si premier ministre di ko yekk lu ma ne xem? Dañ koo jox xaalis bu bëri nag, dañ koo jox xaalis bu bëri, mais Badara Gadiaga moom yal na Yàlla àtte moom si kaw suuf. Jërëjëf.
Jërëjëf yaay boy. Nu jëlaat suñu mama, moom gis ngeen ko, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, moom mooy yaay Sonko. Ñëw fii tey ji ci anniversaire bi. Mama, lan nga yëg tey ba ñëw fii nga xam ne mooy buntu kër Ousmane Sonko ci anniversaire bi?
Waa, am naa tey émotion nag, ndax milieu bi ma taxaw dafa ma fàttali démb. Waaw, dafa ma fàttali démb, ndax lii 2 ans ci ginnaaw sañuñ ko woon. Ndeysaan, tey jii bu ñu demee ba Yàlla pënd bi wuri, Yàlla doxalee neneen, muy ngëneel ci ñëpp. Buñ fi taxawee di def lii, sama xol day sedd, waaye daf may fàttali démb. Waaw, ma am mbégte teew fi nag, ndax Ousmane moo ko jar. Ousmane dafa joxe boppam ba mu jeex tàkk ngir askanu Sénégal rek, leneen taxul. Ousmane utul benn poste, te ku fi falu Ousmane Sonko moo xataraayu ba Yàlla fal la. Kon kooku waruñoo yox yoxe, waruñoo sàggan ci ay mbiram. Ousmane warta soxla sax bay laaj, Ousmane ba warta bëgg bay wax. Ousmane dafa war a noppi, bu joxoñee wala bu xoolee rek askan wi xam li mu bëgg lan la, ñu décortiquer ko, jóg dem ci loolu. Parce que nag lu ko jar moo ko jar, waaye ku ko jar itam moo ko jar. Ousmane daf ko jar. Kon ma koy jaajëfal ci bésam bii, di ko ñaanal Yàlla.
Yal na ko Yàlla lafal cat, yal na ko Yàlla làq fu yàq yeggul, te Yàlla bàyyi ko waajuram bii muy mère Khady Ngom ak ay mbokkam ak i soxnaam, te buñ séddalee dara ci seen ginnaaw. Waaye Yàlla bàyyi ko nag ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii di rakkam. Diomaye dafa bëgg Ousmane Sonko ba mu jeex tàkk, te wane na ko, démontré na ko à tout moment.
Bi nga déggee Diomaye ne Sonko sama xarit la, sama diggante moom dara nekku si, wax jooju noo jàngati discours bi?
Waaw, discours boobu ndeysaan mooy discours bi mu war a wax, parce que lu ñaaw fu mu xejul rek xeju fa. Waaye nag li ma leen di wax mooy rek nañu def attention te moytu, ndax pexe yi noonu démb bu ñu nangoo tey seen pexe moo jubul. Dama bëgg Ousmane Sonko ba mu ca tollee mbubb mii ma sol da ngeen cee gis ñu ne Diomaye mooy Sonko, ñu ànd ci Diomaye mooy Sonko, fal Diomaye Diakhar Faye. Dafa jot tey Diomaye rendre l'ascenseur ne Sonko mii mooy Diomaye.
Waaw, ndax dafa am ñoo xam ne nee nañ xarit doyut, parce que gis nañ Idrissa Seck ak Abdoulaye Wade xarit lañu woon, Habib Thiam wala sax la ko jiitu ak Abdou Diouf, gis nañ fi tamit ay exemple yu bari ñoon ay xarit la ñu woon te fan mujj. Est-ce que sama xarit la rek doy na?
Waaw, man dama jàpp ne ñooñu xaritoo wuñu woon, ay xaritu circonstance lañu woon. Ñooñu circonstance moo leen boole, mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko circonstance boole wu leen, parce que dañoo bokkoon place su liggéeyukaay, mais ñu dem ba kóllëre dox seen diggante. Ndax man damaa dem kër Diomaye Faye, ma fekk fa turandoo Ousmane Sonko, xale bi am 6 ans, te boobu Diomaye doonagul président. Koo bëgg naw jikkoom, sopp ko ba tuddee ko sa doom, kooku bëgg nga ko, deseloo ko dara. Te Diomaye dafa tuddee président Ousmane Sonko doom. Kon ñooñu duñu ay xarit, ay mbokk lañu. Ñu neeti déet, soxnaam amat tuut tànk, mu jël ko tuddee ko yaayam, tofte ci turu yaay Ousmane Sonko. Kon dama ne kooku mu ngi confirmé waat li nga xamante ni mooy cofeel gi mu am ci président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko nag bëgg Diomaye ak naw Diomaye ci jikko moo tax ba mu yëkkati lu toll ni réew mu teg ko ci loxoy Diomaye.
Jërëjëf, te ñu jàll, ñu jëlaat beneen comme ñu jëlaat beneen kii. Maman, ñu ngi lay.
Baal leen ma àq de.
Ak ñëwal. Waaw, li ngi lay laaj jëloon nañ la, mais tey dañoo bëgg taxaw ak yow tuuti ci kaw Badara Gadiaga.
Waaw.
Ndax dañ koy jàpp, ñu ne dañ koy jaay doole, ndax yow lan nga gisee?
Jaay jaaluñu ko doole. Badara Gadiaga la, noonu la tudd du.
Badara Gadiaga.
Waaw, noonu la tudd. Ma ne in jaay ko doole, moom moo jaay boppam doole. Aw làmmiñam moo ko dugal foofu. Loolu léegi yow sa làmmiñ dugal la fi woo xamante ne aw a fa dugal sa bopp ne dañ la jaay doole. Kaka jaay doole doone ma Sonko moo ko jaay doole. Sonko du Badara Gadiaga. Mbappé Pastef sax du Badara Gadiaga. Ñun ñii sax xeeb nañ ko. Maanaam ab làmmiñam, waxam jëbëre ak la nga xamante ne da kaa wax te maîtriser wu ko moo la fa dugal. Gis nga ude na mu la gis rek la la ëwalee. Ab ude na mu la gis na la ëwalee. Badara Gadiaga làmmiñam moo ko dugal faa mu tëdd sa rëbës. Te tant que làmmiñam wàññiw ko dana yéex a génne de. Te maa ngi see dégg.